Xale yi dañ naan le chanteur du peuple Wally Ballago Seck, le danseur du peuple Ndiap Zo. Ndiap la ñu jàpp, diggante bu mu enjeu bi mu mën a def seen diggante ñoom ñaar.
J'en suis sûr, arrestation bi wala présumé drogue bi ñu wax lañ jàppee Ndiap bi mu amee, yàq na journée Wally Ballago Seck. Bi mu ko yëgee, j'en suis sûr, am na lu ko naqari torop. Yëg nga ni Wally dafa bëgg Ndiap, yow xam nga loolu. Bu Ndiap nee bërët dugg ci scène bi, da nga gis Wally ni muy ub xar kanam gi, ni muy naay. Yenn saa sax Wally du Ndiap du yëg, da nga gis Wally naan ni Amady Ndiap de. Booy seetlu da ngay gis mu naan ko ñëwal. Donc ku mel noonu, sa patron bëgg la, fonk la, am la fu mu la teg, xeeti teraanga bu na jëf la ngeen jëflante ngeen ko. Wally oto jënd na jox Ndiap, di dimbali Ndiap, teral ko, ne ko loo am joxal say waajur. Tey ñu xëy Wally Fu muy tukki yóbbaale.
tukki yóbbaale.
Ndiap musul am problème passeport wala visa dépp bi mu nekkee ci Wally Ballago Seck. Léegi tey jii dina xaw a ternir image Wally. Laaj ma lu tax. Mu ngi mel ni bañ ne Eumeudi Badiane ak Ameth Thiou Jackson dañ leen jàppoon ci bañ yéegee ci kaw seen ñoom ñaar fóonante. Loolu maanaam artiste bi yow boo ko jegee di ko liggéeyal, buñ la jàppee rek titre yeeg presse beeg ñëpp dañ ñaan bu Wally Seck. Tey jii biñ ko jàppee, gis nga miniature yi ak titre bi ni dañ ñaan Ndiap Dio le danseur de Wally Seck. Noo def dañ ciy collé le nom de Wally. Donc mooy waral ñoom ñi liggéey ak artistes yi ak célébrité yi ñu war a defaraat seen taxawaay yi. Vito, lan moo fi jar drogué wu? Lan moo fi jar utiliser yamba? Lan moo fi jar utiliser cocaïne? Sa xel nga am ko di ànd ak moom di ko utiliser, lan moo ko gën a neex? Waaye siiw naa rek pour moom ay daaj am ay neex-neex rek faa ma dugg ci appartement yi ut ay dorog, ay cocaïne nag, ay xeer beeg. Te yëg nga ni dorog yii nii di jar si dëkk bi su mais suñu célébrité yi buñ ko boycotté woon, bañ ko laal, ñi koy jaay dañuy génn dëkk bi, parce que ñun dañoo am njëgu lu ñu jëndee cocaïne lu cher loolu.
Kon daa mel ni ñoom seen talent bi ñuy wax naturel, dafay am lu ñuy laal moo tax ñuy def yenn.
Waaw, mooy waral ngay am énergie pour nga am daaj, pour nga am nekk-nekk, pour nga neex, fàtte say soucis, fàtte say problème àdduna yi nga am. Balaa maa dem sur kaw seen, balaa ma daaj jël samay daaj. Mais vidéo loolu du la ko génne, man maa la ko wax, tôt ou tard tu vas le payer. Même bu la justice jàpput, tôt ou tard di nga am ay séquelles ci côté santé, di nga am ay séquelles ci côté mental. Ndeysaan, maa ngi doogay xam kay yow Gomis li ma waral ñun suñu artistes yi da ngay jékki-jékki rek ñun la oh diw cancer na, oh diw diabète na, oh diw am daa jékki-jékki am arrêt cardiaque, oh diw feebar na ba jeex, ñu naan non dañ koo mystique. Nekk te yoo Gomis, mystique bi ñuy wax du mystique. Kon ñun suñu célébrité yi kenn mystique gu leen, ñooy topp dorog yeeg topp yu bon yooyu. Maa ngi leen di ñaan ngir jëmmi Yàlla suñu borom, ñun dañ leen bëgg. Quand je dis ñun, man maa ngi wax ci baatu sénégalais yi. Sénégalais yi dañ leen bëgg, dañoo bëgg ngeen nekk ci jàmm, am lucide, bu leen tuux, bu leen naan, bu leen utiliser dorog, mais ngeen baax, ngeen conscient. Tey jii xam ngeen ni Ndiap tey yaayam lan la yeewoo?
Ndeysaan, xol bu naqadi.
Papa Ndiap tey nan la def?
Wallaay am na lu ko métti.
Nga xëy ñun la sa doom lañ jàpp ci waarum fàllu wàllum dorog.
Doy na waar.
Ah mu le te Vito, la carrière de Ndiap risque de s'éteindre bu dee liñ ne moom lañ koy toppee, moom lañ ko jàppee. Ah, il faut que sénégalais def ay ñaan de, comme dañoo bindagum présumé nekk. Ah maa ngi ñaan daal ñu ne ah wax dëgg Yàlla du woon moom nangam nangam wala dara dara, ñu génnaat ci. Mais buñ nee cocaïne lañ ko jàppee, alaaji, fii dëkk bi kuñ fi jàpp cocaïne, ah alaaji, kuñ fi jàpp cocaïne, alaaji, tëdd nga de. Te wax dëgg Yàlla, wax naa ko tout à l'heure, ku yor say waajur nag amoo ku la ciy jàppale. Ah peut-être Wally ñaanuñ ko Yàlla, Yàlla bu ñu egg foofu noonu sax, mais peut-être bu ñu demee ba affaire bi toll foofu, peut-être Wally dina ci jàpp. Mais dafa neex say waajur lii fanaan seen biir jógee sa loxo.
Dëgg la, am na solo.
Lu am solo gi noonu. Donc Vito, Ndiap daal ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex te génn ko ci problème yi mu nekk. Mais xam naa ne daal tey jii waa showbiz am nañu ko naqari.
Am nañ lu ko naqari.
Fan sami am nañu leen naqari.
Am nañ lu ko Am nañ lu leen naqari.
Fecckat yi sax am nañu leen Est-ce que Ndiap Xamul tax Ndiap moo amul noonu, maanaam Ndiap ñëpp la, ñëpp a koy bégee parce que daa neex fu mu la fekk raay ree tàpp ka foore.
Ñun ñi ñuy animateur sax.
Ñu ne moom lañ jàpp ci affaire dara. Ma ne waxoon dëgg Yàlla, ah man xaaruma ko woon ci, man xaaruma ko woon ci ñu koy jàpp. Man am na yeneen célébrité yoo xam ne bu ñu leen jàppee du ma bett, mais ku mel ni Ndiap, man bi ma yeewoo gis ko dafa maa bett. Dama ne est-ce que dëgg la naa teey, parce que fan yi ñu ngi naan oto la woon. Xam nga fan yi yaa ngi doon dégg ñu naan oto lañ ko jàppee.
Tudd ci naa ci turo borom ñaari tur yi, sëñ Bada yëkk naa génn def alerte.
Borom ñaari Waaw, bi ñu ko jàppee sax borom ñaari tur la ko gars yi fekkoon.
jàpp dañ koy
Malheureusement, alhamdulilah, doonu ko. Mais fan yii passé ñu ngi doon wax naan oto, fan yii ñu ngi doon wax daa am problème mu oto bañ jàpp ko nag nangam ak nangam. Ñu ñëw tey ñu ne drogue la. Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla génne ci jafe-jafe yi mu nekk.
Dañuy daal di jàll ci cas bi nga xam ne moo di Ndeye Ndiaye Banaya. Dafa génn def sortie wax cri de cœur bi nga xam ne maanaam mi ngi koy dund biir Faramareen. Maanaam nee na kenn sur 1000 personnes.
Ñëpp di ko xeex.
Waaw, ñëpp koy xeex. Mais nag Wally Seck la ci seppi su ma déggee ni mu waxee.
Te boo xoolee ay góor lañ, ñu ñàkk fullaa ngi nii.
Maanaam cela veut dire dañ koy xeex, bëgguñ mu ñëw ci Wally, bëgguñ mu ànd ak Wally, te li muy def wax dëgg fa am Sénégal yi ñëpp xam nañ ne Wally
Vito. Ñi booy xool ñu ñàkk jom la, booy xool loolu. Góor ñu ñàkk jom, góor ñuy mar, góor ñu féeg.
Góor yi nga xam ni man seen góor leerumal ñoom la. Dafa am góor yi, góor ñoo xam ne seen góor Yàlla munul ne ci àdduna, ay féeg lañ. Mais jigéen bu mel ni Ndeye Ndiaye Banaya, mais takk sëram ñëw di feccal Waly, Waly accordé ko loolu, di ko fay salaire. Yow ab simple snapper nga, ab simple vidéo nga, te simple dina snap boobu ngay def ak vidéo boobu ngay def, amoo ci contrat ak Waly. Waly lay neex rek nga romb ko, eh diw kaay lambal la dara jox la.
Dëgg la.
Nga bëgg ci ñàkk jom. Am na ñoo xam ne ñooy utal liggéey seen nday, xam nga loolu?
Ñooy wutal seen liggéey.
Ñooy utal liggéey seen nday. Gomis mooy utal liggéeyu ndayam, yëg nga loolu?
Dëgg la.
Yow yaa utal sa liggéeyu nday, man pare. Am ñoo xam ne ñaan ah sama nday moo liggéey, may wër art bi di ko vidéo rek, di ko waxal lu baax, di ko maral. Ah yenn saa yi sax nit nekk ci scène bi neexuma ma boycotté ko. Ndeye Ndiaye Banaya di fecc. Yow loo koy boycotté? Doo ko vidéo rek.
Ngay filmer kii di bàyyi kii. Di am fooy Fara.
Waaw, di ut koo far. Mais heureusement Ndeye Ndiaye, elle est forte. C'est une femme brave. Wax na leen Ah wax na leen lu leer, xam nga lu mu leen wax?
Jàmbaar la.
Neen man faalewu ma leen, lu mënu leen ci man dara. Pare naa mentalement, pare naa physiquement, pare naa mystiquement. Lu ngeen mën ci man? Da ngeen may xeex, xeex leen ma. Déjà seen alal ñu jógeewul ci yéen ñëw ci man. Bu doon man sama dund waajur wala sama dund man yéen ko sax mu demee noonu. Vidéo nañ ko wax te dee entourage boobu noonu nga tudd sànq, dafa am ñoo xam ne dañ cee nekk te foo.
Waaw.
Dafa am ñu ci nekk góore wuñ.
Yéene wuñ.
Boo duggee mën la góore wuñ, mooy jikko jigéen lañ yor. Ay téesanteeg jigéen fecckat, ay téesanteeg koo xam ne sa moromu sœur la wala sa grande sœur la. Gis naa Leuz def ci sorti wax ko, def ci vidéo. Mais Leuz il a raison ah. Mais Ndeye Ndiaye Banaya la la leen def ba ngeen bu ngeen koy vidéo, bu ngeen vidéo du ngeen ko vidéo, keneen ngeen di vidéo di ko boycotté.
Defu leen dara, defu leen dara.
La la leen def? Leer na ma dañoo bëgg mu leen di ceebal ak wala mu leen di wax papa. Xam nga yooyu lañ bëgg, ay papa ak ay mon père ak yooyu. Dañoo féege yambare seen dund lépp dañ ko wékk ci seen moromu góor wala lu neex sama moromu góor. Ndeye Ndiaye Banaya di fecc, doo ko vidéo, loo koy boycotté? Ñaan di ko jëndee ay fecc. Leer na ma defu leen dara. Ñàkk fayda dafa am ñu nekk ci entourage boobu noonu, ñàkk fayda, soof, yor jikkey jigéen, bëgg ay téy seen teeg wax yu sew. Te góor da ngay def yëfi góor normalement sax yow waroo woon nekk foofu da di senap sax ay fecckat. La boo demee ba mu munta ñàkk nga yemale.
Waaw, te dinañ jaaxal naa artiste bi nga bëgg mu avancé.
Waaye sinabal Banaya, sinab njàpp, sinab Ndeye Ndiaye Banaya, sinab Amady Badiane, sinab ñëpp dugal. Yow feccoo feccaanoo, yow vidéo rek mooy sa àdduna. Comme ñàkk nga fayda wa yow waa ji tëgg nga dem vidéo mooy sa àdduna, mooy foofu nga teg sa àdduna. Kon kay yemaleel ñëpp.
Dëgg la de.
Seen compte yi de.
Ah.
Kenn nekku fi, Ndeye Ndiaye nekku si de.
Ndeye Ndiaye bu ñu demee ba koy xeex seen compte yi mooy ñàkk nañ jom. Gomis, yow góorgóorlu nga ba yor sa entreprise bopp di liggéey, li ngay am yaa koy amal sa bopp. Yow aussi pareil. Mais boo jëlee sa àdduna bi yëpp jàpp ni sama téléphone bii seen Waly laay jëm xool ku may sinap ak ku ma dul sinap, concert bu jeexee lañ ko fay moom fecckat ba nga bëgg mu càqaat ci fayaat la.
Waaw.
Ñàkk jom a ngi noonu ci góor.
Yomb na de.
Ndeye Ndiaye bu doon maa moom du def vidéo sax, parce que xam lu tax?
Mais Diagne Diagne, Ndeye Ndiaye daf ko yàgg dund.
Silence dafay rey.
Li mu waxee boo déggoo communication bi tuuti da ngay xam ne kii li mu génne yàgg na ko dund, dafa sonn moo tax mu bëgg ko génne pour Sénégalais yi jot ci.
Bu def Waaw, dafa sonn, mais ñooñu gënoon sonn, xam nga lu tax? Parce que ñi ngi def rek Ndeye Ndiaye faale wu leen. Mais sotti Ndeye Ndiaye bi di leen ah ñaw kon laal nañ ko, nañ continuer di ko gën a boycotté. Ngeen Ndeye Ndiaye bu ne woon kamaj ñi tekk baleen ñuy sinap ku leen neex di vidéo, mais voilà exemple laa la jox vidéo.
Waaw.
Ndeye Ndiaye xew na wala xewut?
Ku xew la te ku baax la.
Waaw, léegi ñoom seen vidéo yi kon lan la lan ñàkk boycotté bi lan la apporté Ndeye Ndiaye?
Jëriñu dara, gisuma ci, ah gisuma ci njëriñ.
Yéen a ñàkk jom, ay góor di boycotté jigéen.
Billaay billaay, ñaaw na trop.
Yéen du amoo leen sax rusukaay yéen.
Ñaaw na trop.
Yéen du ngeen rus di naan fecckat, yéen sax fecckat ngeen boycotté, yéen fecckat.
Waaw.
Yoo xam ne àdduna la, lu àddunaal ngeen naan ngeen di boycotté noonu. Seen góor des na du ngeen ay góor Yàlla, yéen ñu féege ngeen. Ndeye Ndiaye Banaya kaseem ngeen bëgg mu ñamal leen ci.
Waaw.
Yu ñàkk fayda yooyu.
Waaye ku wàññiw da ngaa yokk te bu mu ñëwee yokk na.
Bu leen Ndeye Ndiaye bu leen may tus.
Ah.
Buñ bëggee luñ may seen luñ dundee wala luñ jox seen ndey ak seen baay nañ ko wuti. Ay góor yu ñàkk jom lañ. Maratuñ taatu góor ñi léegi da ci dañoo bëgg di mar yéen seen taat yi. Ñàkk nañ jom corob waay ñii.
Sa xol tàng na de.
Waaye ñii ay kalosaar lañ waaye. Non ñii dama kaa yàgg denc ñoom de.
Waaw.
Léegi laa gisoon mu wax ko TikTok ma du commentéral naa ko sax.
Dëgg la.
Mais ñi dañoo ñàkk jom waaye boobu vidéo dañoo xamante dëgg nag jigéen di fecc nga bëgg bu wàccee lañ ko fay ca kaseem nga woo diw sinap am jàppal bu jox leen yéen ku ne mu jox leen 10 000 la la dese. La la yóbbul papaam ak yaayam.
Wax dëgg fa Yàlla.
Ak di leen kot ak sama papa ak sama yaay ak di ànd ak ñoom di wootanteeg ñoom dem ci appartement yi. Ndeye Ndiaye bul def loolu.
Mais est-ce que c'est normal sax entourage musique wala entourage artiste bi muy am ay clan ñuy xool ñoo xam ne Gomis la ñuy faral, ñii di faral Diagne?
Bokkuñ ci yow sax ndeysaan da ngaa baax rek yéene leen entourage. Billaay bokkuñ ci entourage Wally.
Ah.
Moo Gomis ay ñëw yor si na moom rek ah Ndeye Ndiaye yee bii si dugalal la nga am ci benn 10 000 fii fo jàpp ni Ndeye Ndiaye seetaan na ko kon amal naa njëriñ Ndeye Ndiaye.
Non, waaye ñooñu du leen woo sax.
Waaye yow déggoo li ma la wax, ñooñu Wally peut-être romb leen ci oto eh diw naa bu dee sax du la xam nga ne ko Wally man la diw de maa la sine boon nangam mu jéem la yooyu lañ ci am.
Wally ñi muy liggéey ci côté communication, xam nga ko yow sax, xam nga ko yow mi ne ci presse bi.
Dëgg la.
Ah, kon kay jarul ñuy wax naan diw moo yor sinap sinabul Ndeye Ndiaye Banaya. Ndeye Ndiaye Banaya moo leen ëpp abonné ci réseau yi. Vidéo bi mujjee dugg mi ngi noonu, viral na. Kon Ndeye Ndiaye lu mu bëgg a viral la boppam, viral la ko boppam. Te bu doon dañ koo boycotté mu xewi sax, ñu ne waaw. Jamono bii ci fecckat ci jigéen amul ku ci gën a xew Ndeye Ndiaye Banaya.
Dëgg la, dégg naa dëgg.
Waaw, léegi nga naan da nga koo boycotté, góor gu ñàkk jom nga yow mii di boycotté waate.
Jërëjëf.
Amuñ ndey jom ñii ay féeg leen rek.
Jërëjëf, jërëjëf. Tëjal, tëjal. Non, day tëj, ñu jël beneen bi, tëjal.